Nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax.
Le 25.
Tey ñu ngi fii marché
Le 23 la. Ñaa bu ndaw.
Tey ñu ngi fii marché Tilène di waajal nag le 23, journée Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwël. Gibson Production ñëwoon na fi nag def lu rëy, waaye bu ñëwaatee arène nationale nañu xam ne ñëw. Tey dañu ngi fii fekk si benn champion muy Ñanko, waaye balaa ma koy jox micro bi nag, damay koy wax ki nga xamante ne mooy turandoo Ñanko 2. Am nga fi turandoo fii ci marché Tilène, ñëwoon na nga jàppale ko, jëndal ko lu mot juróomi bloc, mu ñëw feesal stade bi. Turandoo boo ko amee da koy fonk.
Waaw.
Gis nga, gis nga.
Ba mu bëri doole.
Waaw, xoolal supporter yi.
Ñanko rek ñu wax ñu
Faramaareen bi rek.
Ayca Ñanko, nuyu naa la.
Di la ziar bu baax, di ziar gars yi nga ànd, di ziar sama waa fans club bi, waaw, mafia yokkal ma jaar bu marché Tilène, di ziar waa Cheikh Cheikh Baba bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, di bëggee sama grand bi Nekk fi, mais xam naa ne xelam ak yeneen it di bëggewaat nag encore une fois waa mafia yokkal ma jaar bu baax, ci mel ni suñu président Ablaye Youm, waaw, président xale jigéen ñi Ndeye Khady, ñu jàllale ko ci nuyoo bi ci ñeneen ñi.
Sama yëngu.
Di bëggee nag sama boy yi ma nekkat, ci mel ni ñoom mba ak kii, ñoom Abdou Baaxe, ñoom Mbaye, xam nga ñoom bu ma waxee ñooñu rek wax naa ñëpp. Di bëgg waa marché Tilène bu baax a baax, di bëggee nag sama copain bii nii muy bébé Dégol, di ko ñaanal la 20 bi mu jëm, Yàlla may ko seen ndam. Di ziar waa Mbewaan Bafe, sama dëkk Mbewaan Thiathia, Mbewaan Ndorong, Nguy Burundi, Ndiassane, Kër Julde. Di bëgg waa commune Ndiéyène Sirakh gépp, 37 villages yi wër ñëpp, waa Bawol gi yëpp, Réfane, bàyyi ma fenn. Képp kuy bëggee Njànku rek maa ngi lay ziar bu baax, di ziar sama grand bi Ibra, di ko wax ne moom gàcce ngalaama, di ko ñaanal bésam bi mu jëm, Yàlla defal ci réussir quoi. Di ziar nag sama seex Mor Talla Ndaw, kooku du ma ko fàtte, kooku sama seex la, man maa ko jël bëggal ko sama bopp daal, maanaam depuis xale la. Di bëggewaat nag képp kuy wax yokkal ma jaara gi rek ci marché Tilène gi rek, bàyyiwuma kenn, ñëpp waa Thiès. Di bëggee sama gars yi nekk Touba kaki.
Waaw, Ñanko doy.
Waaw.
Ñanko puus ko foofu. Waaye neen di bëggee mafia yokkal ma jaara, mafia yokkal ma jaara, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Nga jëm ci journée bu rëy le 23. Ki ngay bëre xam nga
Ki may bëre xaw ma ko, mais man mbër ajow ma xam mbër bi.
Mais seetaan nga ko, yéen mbëri noonu ngeen def yéen.
Non, seetaan naa ko.
Lan la mëne, lan la mëne?
Non, li mu mën a du ma si dellu si.
Luy point fort?
Parce que xam lan moo tax lu mu mën a rek mën naa lu ko raw ba ñëw toog di xaar.
Ñeme woo loolu.
Parce que Sëñ Tuubaa, parce que ñun dañoo jàng bëre ba ma ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, da ngay mën a bëre parce que ay champion ñoo fa ne, ku ci mere Mor Kankan ngay jàppante ak moom chaque jour, bébé dégol mi nii ak yeneen ay boy puy, ay ñoom njaaxum suñu grand nekk fa tëdd fil, ngay jàppante ak ñoom, ñoo ñëpp la doole ba pare ngay jàppante ak ñoom di bëree ñoom, di leen daan, di am confiance. Kon keneen ku la jox rek war la mën a jaaxal la.
Mais Ñanko, ni ñuy waxee dafa mel ni yow pare nga de tous les côtés.
Non, bu doon tey tey bëre naa ko.
Ñeme woo lool.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon le 23 fi mu ne dafa sori.
Le 23 dafa sori sax ci man parce que dafa pare bu yàgg. Wallaay. Waaw, le 23 bu doon tey tey tey, jàpp naa ne gaan gi su ma ko jàppee lam jeex tàkk.
Mais keroog ñeme ngaa samp jaaga arène nationale, samp suul say tànk xeex?
Kooku du xeex ak man.
Bu bëree?
Loolu moom mën naa ko waat ci Yàlla, bu xeex ak man mu dóor ko daal.
Ñeme woo lool.
Barke Sëñ Tuubaa, bu xeex ma dóor ko mu daal. Maa koy wax fii kay, télé laa toog.
VAR day am de.
Wallaay si bu suur baa bu yeewoon ñu teg ko war. Gan gi Buñ ko xeexalooyee ma dóor ko mu wàcc.
Dinaa ko tegal de. Moom kay nee na moom bu ñëwee balaa da lay duma ba pare daan la.
Kooku ñemewu ko.
Ah, nee na da lay duma de.
Maa ko doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a am sañ-sañ.
Fan nga teg ni yaa ko ëpp doole?
Parce que dama ko xam, man xam naa ne sama bopp ne kii maa ko dàq bëre, maa ko doole. Li ma liggéey ci combat bi, bari Sëñ Tuubaa, li ma liggéey bu fekkee liggéey rek mooy tax nit am suur baa damay xam ne damay am ndam. Parce que alxuraan kër, parce que li ma liggéey si combat bi dafa metti.
Amul xalaat.
Te sañu ma bañ, dañ may teg lu métti waaye Christian Baba may dem salle di liggéey foofu loo xamante ni leer na ma ne maak moom kooku mën naa ko jàngal liggéey salle ak feneen. Barke Sëñ Tuubaa, bu ñu daje woon salle ma jàngal ko ne ko nii ngay liggéeyee. Wallahi asim.
Jàkkaarloo ak moom, lan nga koy wax?
Maa ngi koy wax foo dee bu jour ba na nga taxaw nga dëggal sa bopp arène nationale, parce que ñun ñoo war a neexal bés bi, parce que mooy premier combat, te premier combat bu neex rek yeneen yi day war a neex. Bu jour ba na nga taxaw nga dëggal sa bopp, lu wari combat bi bëgguma sax mu am une minute.
Ah.
Wallahi asim, bu war bi suuflee ci kawam laa jëm.
Bu xeexee?
Bu xeexee.
Ay kon le 23 ak Gibson Production, le 23 moom, le 23 du yomb, nee naa leen ak Production du yomb. Ayca, sànni kàddu.
Maa ngi bëgg mbër mi, di nuyu mafia yokkal ma jaay la yëpp. Di tool nii yëpp, mafia bi yëpp maa leen di bëgg, ah, di bëgg waa marché bi, leen wax combat bi seen combat la. Ñoom ñoo jàpp si gar gi nag, ñu ngi wax bëri. Da ko soxla sax, xam nga ko xam. Jamonoy loolu la nekk, ah, ay baykat lañu. Dem ci àll instant yi boo ñib sa xam ne lay topp.
Xam xa ñeme.
Day topp ci sa ginnaaw ci kàttanu Yàlla comme noonu.
Xaaxaam bi ngeen koy indi.
Day ñëw. Xaaxam day koy indil.
Day ñëw muy dégg.
Maa ngi woon nante Medina yëpp nag ak nante boole bi waan Ba Fay Ndorong si Caaja, bàyyi nu fenn, na ñëpp ñëw ñu jàppale Garga 2. Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Ayca, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Le 23 la, bisu Ibra Diouf, bisu Gibson production. Maa xala le 30 bi la rek, le 30 bee yóbbu suñu furu fara yi. Léegi ayca, tàggatoo wal.
Waaw, ñuy tàggatoo rek di béggewaat waa marché bu baax a baax, di béggee ñëpp, ku ci mel ni suñu yaay ji nekk fii, Fat Ndiaye, di béggee ñoom Baye Sall yaay yëpp, di woo nag sama turandoo jàng de, di ko wax ne ko man dama ko yàgg bëgg ak Sëñ Touba, mu ñëw jàppale ñu. Ku ci mel ni suñu président Modou Kane Thiaw, ñu ngi koy woo bu baax, di woo autorités yi nekk foofu yëpp, Mbewaan bi yëpp. Waaw, képp kuy fa safoo Mbewaan rek ñu ngi lay woo. Cheikh Dieng ñu ngi koy woo ci combat bi, ay ñoom Pape Sey, ñoom Bamba, bàyyi ñu kenn, ñoom Assane Moustapha Faye, ñu ngi leen woo ñoom ñëpp. Waaw, di woo waa marché Castor, comme sama nijaay yi nekk foofu noonu ñëpp ñu ngi leen woo, parce que mënuñoo tudd tur yëpp nag. Waaw, di woo waa Yarax bu baax fa ma dëkk, yaa ngi dégg, di woo waa Asalem, di woo waa Kaolack, waa Thiès, Jakarta maa ni nekk Thiès, ñooñu dañuy feesal stade ba. Waaw, di woo waa Touba, waa Liberté 6, kala chauffeur kalando maa ni nekk foofu ñëpp, bàyyi ñu kenn, parce que lam ji jour boobu noonu grand combat bu yéexee dañuy feesal stade. Waaw, waa Thiès, chauffeur Jakarta yi dafa waaj bu baax a baax a baax. Sëñ Touba am daan encore wax noppi ñëpp tout di ko waaj bu baax a baax a baax ñëpp. Bàyyi ba def suñu
Nuyu waa Fansi Club.
Di woo ñëpp daal maanaam.
Ay gan bi wee nga koy daane, wee nga koy daane, wee.
Gërëm ñal na ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon tànk li nga xamante ne mooy émission bi. Di gërëm nag waa marché Tilène bu baax a baax a baax a baax. Du ma ne buleet ndax fii moom boo xoolee léegi du ma fi kan, dama bokk ci waa marché Tilène. Di nuyu champion bi toog, di wax ni le 30, le 23, mobiliser leen, ñëwee leen ak doole, jàppale ki nga xamante ne mooy Djiby Ndiaye, borom Gibson production. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax au passage, di gërëm Baye Ma sama caméraman bu baax a baax, di leen wax nag le 12 sama drapeau bi bu leen ko fàtte, dañ maa tuddee drapeau le 12 novembre, Ouzin production. Ay ci cant ak ngërëm ñeel na ñëpp. Di gërëm nag Ibra Diouf bu baax a baax a baax a baax, moom sama xarit la. Promoteur yëpp dem leen ngeen xaar Ibra Diouf a ngi ñëw te day dal seen kaw de.
Dafa leer.